Sallallahu alayhi wa sallam: buniya al-islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mbokkum jullit yi, suñu xadis bu ñuy fàttalante mooy xadis bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy nettali ni islaam tabax nañ ko ci juróom ponk. Bu ci njëkk mooy seede amul benn buur bu ñu war a jaam ci dëgg ku dul Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni. Ginnaaw loolu nga taxawal julli. Troisième bi, soo demee ba am alal nga génnee azaka. Quatrième bi, weer koor su ñëwee fekk la nga wér ci wér nga woor ko. Cinquième bi mooy soo demee ba am paas Makka nga dem aj ji Makka. Mbokk yi, ñu xam na nit ki balaa muy doon jullit faa mu taxawal juróom yi nii ba pare. Benn bum ci munta weddi rek, na nga jàpp ni kon kooku nekkul ak jullit. Lu ci ëpp ci suñu jaman bi ñu nekk ni tey, dangay gis ñoo xamante ne dañuy ne hayya ala salaa ci jàkka ji, ñu nekk ci lu leen neex, te xamuñu ni insay boobu noonu, yaa axi, nekkatuñu jullit. Jullit bi nga xamante ne day taxaw ñu ne ko hayya ala salaa ci julli bi ci jàkka ji, mu nekk ci lu mu nekk ba waxtu boobu noonu la koy faatew, du ko musa ji, du ko julli. Mbokkum jullit bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne barrage bi nga xamante ne moo nekk suñu diggante ak yéeféer yi julli la. Képp ku ko bàyyi, weddi nga Borom bi subhanahu wa taala. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat ne nii: awalu ma yuxaasabu al abdu yowma alqiyaama salaa. Lu ñuy njëkk xisaab jaam bi ëllëg yowma alqiyaama, maanaam lu ñuy njëkk xoolal jaam bi ëllëg yowma alqiyaama si jëfam yépp muy julli. Julli lañu koy njëkk a xoolal si jëfam yi nga xamante ne daawoon na kaa jëf si àdduna yépp. Julli boobu na su baaxee, Yonent bi ne sa jëf yépp day jaar noonu baax. Julli boobu su yàqee, say jëf yépp day jaar noonu yàqu. Kon na mbokkum jullit yi, nañ gën a defaraatu te gën a fonkaat julli, ñu gën a góorgóorlu fekk benn waxtu duñu raw. Lu gën a bon, mbokkum jullit yi, mooy tisbaar jot nga nee naa xaar ba takkusaan boole leen, takkusaan jot nga nee naa xaar ba timis jot ma boole leen, timis jot nga nee bàyyi naa xaar ba gée jot ma boole leen. Ñi nga xamante ne dinañ def loolu, Yàlla suñu Borom mun leen di dencal mbugal bu rëy ëllëg yawmal qiyaam seen ci biir bàmmeel. Kon na mbokk yi, nañ gën a góorgóorlu, ñu xam ni julli moo gën a rëy si li nga xamante ne moom ngay jëfaral Borom bi subhanahu wa taala. Te soo xoolee journée bi yépp, yaa ngi nekk si lu la neex. Soo xoolee 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, 12 heures, 13 heures, 14 heures, Yàlla suñu Borom woo la ne la kaay nga jaamu ma, nga lànk yow doo jaamu Yàlla. Te pourtant néew la journée bi yëpp yëpp nekkal ci jàmm, mais déedéet, 5 minutes rek la la soxla pour nga ñëw jaamu ko. Bu ko defee nga delloowaat si li nga nekkoon, nga lànk. Te Iblisa moom foofu la yéemee si yow, parce que Iblisa, soo xoolee Iblisa moom bañul sujootal Borom bi subhanahu wa taala, mais lu mu bañ mooy sujootal suñu maam Adama alayhi salaam, Yàlla suñu Borom alak ko. Léegi ne yow mi mbokkum jullit, yow mi lànk ni doo jullilal sa Borom, yow kon say jëf nan la? Yal nañu Yàlla defaral dégg ak topp. Lépp luñ ci juum si ñun la, lépp lu ñu wax fekk noonu la si Yàlla la. Hada wa sallallahu wa sallama.